Wax boo xam ne dund naa ko, muy docteur bi ne la lii ak lii ak lii mooy am, nga dem contraire bi am. Sama doom, sama taaw, maa ngi ko bàyyi, mun na am dina ko kii. Dafa ëmb, docteur bi ne ko sa ëmb bi moom da ngay foog ñu opérer la. Ëmb bi ñu ko toppoo di ko suivre, di ko suivre, ëmb bi ñëpp tiit ci parce que dañ ne ko sa doom ji dafa rëy, expliqué ko daal. Mais date bi ñu ko joxoon pour mu war a am doom, pour mu ñëw ñu opérer ko, ba date bi desee 2 jours rek la yëg mat, mu dem accoucher sans problème. Ñooñu bi ñu ko yëgee ñu jaaxle, ñu ne ki ngeen programme pour opération de accoucher na. Loolu dama ko ci doon duggal miracle rek léeg-léeg mu am. Léegi ginnaaw bu ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di wax ne comme ni ma fekkee ñu koy waxee, ñun ay jullit lañ avant tout, ay jaam lañ tam, moomuñ suñu bopp. Dafa am ku ñu moom, ku ñu bind indi ñu ci àddina bi, am lum ñu sant, am lum ñu tere. Te lépp lum ñu sant rek suñu intérêt kese moo ci nekk, lépp lu ñu tere tam suñuy ngaañ rek moo ci nekk. Voilà, moo ñu wax ci Alquran ne ra ngeen ragal Yàlla bi leen bind ci benn bakkan, génn ci yéen ay góor yu bëri ak ay jigéen yu bëri. Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam dañu pousser, dañu ñaax, dañu encourager ci góor ñi nañuy takk jigéen yu nangoo am doom, jigéen yu mu ne parce que dafay puukarewoo bëri xeetam ëllëg yawmal qiyaamati ci xeet yi. Léegi nag li ma njëkkoon wax rek, ñun dañoo bind, moomu ñu suñu bopp, Yàllaa ñu moom. Yàlla daf ñoo sant ñu jaamu ko. Diine lislaam nag mooy diine boo xam ne Yàlla nee na da ngay jël lépp, doo jël li la arrangé bàyyi lu la arrangé wul. Te loolu mooy li ëpp ci li Sénégal yi di dund ci ñi ma ko war a wax. Li la arrangé mu neex la, da nga koy jël. Li la arrangé wul nga jël ko tegee ko ne nga ne lii àndul ak jamono wala àndul ak 20e siècle ak yeneen ak yeneen. Waaye pour tënk foofu, en tant que jullit, jaamu Yàlla mooy jël li la Yàlla sant yëpp, te itam am xam-xam bu wér ci ne li la Yàlla sant wallahi sa njëriñu kese la. Maanaam moo tax boo koy def, Yàlla bu la santee dara boo koy def, da nga koy def ci xel mu dal ci ne lii ma xam wala ma réer rek xam du tee rek njëriñ dinaa ko dund ci àddina, dinaa ko dund tamit fële. Bu fekkee ne thème bi nga xam ne moom la ñuy wax di avortement médicalisé, l'islam wax na ci.
Dafa bokk ci assises yi.
Ah, daf cee bokk kay, da cee bokk ak yeneen ak yeneen. Xam nga dafa am avortement médicalisé, dafa ñëw rek fekk si yu bëree bëree bëri yoo xam ne dañ ko fee teg, nga xam ne ñun du suñu mbatit, du suñu diine, du suñu cosaan. Xam nga avortement, yaa ma doon woo démb. Ah, yow la. Avortement médicalisé, mariage précoce lañ koy wax, ak yeneen ak yeneen yu bëri yoo xam ne l'islam réglé na ko bu yàgg, te buñ ko toppee jàmm la ñuy am fii la, jàmm la ñuy am fële. Mais ay ñoo xam ne bokkuñu ak ñoom diine, ñoom am ñu am yeneen i gis-gis ci àddina bi, bëgg a soppi àddina, bëgg a jël àddina bi def ko ñoom seen façon, niñ ko gëmee, niñ ko bëggee, bëgg ñëpp doxee noonu. Loolu moo indi problème yi. Parce que même ki nga tudd léegi ne papaam moo ko yëkkataan, léegi papa bi nga xam ne dafa violé doomam, moom bala ñoo jël doom bi nga xam ne moom deful dara, di bébé bi moom innocent deful dara, duñu topp papa bi teg ko ci yoon. Waaw, xam nga loolu benn exception. Da ngay gis koo xam ne da ngeen ne benn mbokk moo koy def mu ngi ci kër gi te da ko defaat, ñu ne xale bi daal bu ëmbee rek nañu dindi biir bi, te ki koy def moom duñ ko jéem a xool moom nuñ ko nu mu jëflanteeg moom. Kooku la ñu war a régler ay mbiram, jël ko teg moom, teg ci moom ay daan ba nga xam ne moom du talati ba. Mais loolu yëpp am na lu ko jiitu sax, mooy yar njaboot gi, yar leen ci lislaam. Gis na lislaam lépp lu mu tere, la mu tere ci boppam bala nga cee yegg, tëj na bunt yëpp yi nga xam ne dafay tax nga yegg fa. Donc léegi par exemple boo xoolee ci li nga xam ne bokk na li wesaare mbir mi, théâtre yi ñuy joué, liñ ciy jàngale yëpp mooy may xale bi fit, may ko wow bët, may ko summeeku bi nekk ci Sénégal. Fecc, façon fecc yi nekk Sénégal, foog naa gis nga nit ñëpp temps yi xale bu ndaw boo xam ne xam naa 8 ans la yor, beeco la sol boo xam ne maar day taal da yëngal ginnaawam. Waa xale boobu bu màggee noonu, ki li ko jiitu, ki njëkk a def yaramu neen, magum jëmm summee ko taxaw ci àdduna bi, yooyu yëpp maanaam ci yar ba la tàmbale. Gis nga yar boobu, waxumal sax islam, bu ñu jëloon islam sax teg fee, mais islam kenn du ko teg fee, parce que boo tegee fee islam rek teg sa njëriñ, teg sa jàmm fee. Mais dama ne même ki dul jullit, mais suñu aada rek, suñu aada réew, bu ñu yaree jéem a yar suñu njaboot gi ci am kersa. Sénégal kersa lañ ñu xamee ak diine ak nu mu tuddati, mais summeeku gi am Ñàkk kersa gi am, fecc yi am, lépp nag ci xale yu ndaw yi. Yooyu bokk na ci li nga xam ne moom moo indi problème yu rëy yi. Mais avortement médicalisé bi, diine dara la bàyyiwul. Yàlla subhanahu wa taala bi mu indee dafa am, dafa ñoo tegal yoon bu leer. Affaire avortement bi nag, borom xam-xam yi moom dañ cee wuute. Am na ci ay wuute. Dafa am ñoo xam ne ñoom catégoriquement dañ koo dàq te dañ koo teg ci texte. Am ci ñoo xam ne am nañu xaw a woyofal ñoom ci di seen déggin bopp. Ñu ne ah kay, am na fu ñu koy nangoo su fekkee ne xale bi def amagul 120 jours, maanaam def guñ ci moom ruux. Beneen groupe bi daf ne ba xale bi di nekk toq maniyu, ba muy nekk lumbu deret, ba muy nekk lumbu yàpp.
120 jours, ça veut dire 3 mois 10 jours.
Waaw, mooy 40 jours yu njëkk yi nga xam ne toq maniyu lay nekk.
Moment boobu noonu nekk amagul ruux.
Amagul ruux, mais dem na ci place pour préparer nekk doom, nekk nit. Préparer maanaam denc nañ ko fi ñuy denc ku ñu préparer pour def ko nit. Voilà, lu nekk nag par étape la, yeggagu ci étape. Xam nga bala ñu koo def ruux, dinañu xotti gémmiñ, dinañ xotti nopp, dinañ def yëpp, fekk mu nga nekk lu tuuti ba mu mot 120 jours, ñu doog ko def ruux bi nag, mu doog a commencé noyyi. Mais avant ñu ciy def ruux tam, am na beneen groupe bi dañ ne même amagul ruux, mais préparé nañ ko nit ba pare. Kon ki nga xam ne Yàlla préparé na ko nit, denc na ko ci magasin bi muy denc ñi muy préparé pour ñu ñëw ci àddina, pour jaamu ko, pour liggéey àddina, dundal ko, kooku ñoom dañu ne ñoom seen ragal Yàlla mayu leen kooku ñuy joxe fatwa ne am nga droit dindi ko, même bu fekkee ne amagul ruux. Te loolu ñu bëri dañ cee ànd, borom xam-xam yu bëri. Mais am na nag ay borom xam-xam yoo xam ne ñoom dañoo xaw a woyofal, xaw a am seen déggin, ñu ne comme nit balaa nekk nit day am ruux, te kii amagul ruux, comme ñoom ñu ne ñoom kon nangu nañ ne kon amagul ruux mun nañ ko dindi. Ñoom foofu lañ ko teg. Mais man maa ngi, man sama xëy na sama kii compté wul à 100 %, mais sama point de vue ci sama déggin ak lu xam ne moo dal sama xel mooy lee ñu wax. Xam nga asl dafa am nga tëdd ak sa jabar, mooy ñi nga xam ne nee nañ ah.
Mooy li ñu njëkk a wax.
Waaw, ñu njëkk a wax, waaw.
Jarul.
Waaw.
Comme am na 100 jours, 120 jours.
Non, non.
110.
Ki nga xam ne comme denc nañ ko rek, Yàlla di denc nit rek, kooku nañ ko bàyyi.
nit, Jaratul compter.
Waaw, d'accord ma ci, non, non, d'accord ma ci, dama ko ragal. Te parce que ragal naa ëllëg Yàlla ne ma sama jaam bii ma bindoon, yow bokk nga ci ñu joxe woon ndigal ne dagan na ñu éliminer ko. Te kooku deful dara. Man maa ngi ànd ak ñi wax ne xale bi ba xam nga aslu am na, maa ngi ko doon wax, aslu mooy nga tëdd ak sa jabar, ngay waaj a tuur ndox bi, nga génne ko tuur ko ci biti. Loolu am na, amoon na ci jamono yent bi. Mu ne mën nga ko def.
Waaw, sax dañ koy wax ci kii.
Voilà, loolu mën nga ko def. Mais terewul yent bi ne mën nga ko def loolu, parce que loolu moom ndox bi duggagul. Mais ndox mi bu duggee ba pare, ba kii dugg fa mu war a dem, nga xam ne Yàlla denc na ko, li ci deseb génn na, benn dugg na wala ñaar. Kooku même bu fekkee ne amagul 40 jours ak maanaam amagul 3 mois yi, maanaam amagul 120 jours yi, kooku waaw, voilà, kooku dañ koy compter rek ci ñi nga xam ne Yàlla préparé nañ leen pour ñu nekk nit ba pare. Moo tax benn groupe moom daf ne ñetti étapes yooyu yëpp amoo droit avorter ko. Am ñeneen nag ñu ne bu yeggagul ci troisième étape bi, defaguñ ci ruux, am nga droit dindi ko parce que nekkagul nit. Ñooñu nag moom ñoom loolu ñoom la engagé. Mais man li dal sama xel en tant que man tamit gëstukat wala xalaat wala teg tamit ci di ma déggee texte alquran yi, ci ay textes yu bëri ci biir alquran fi Yàlla di waxee ne bu leen rey bakkan lu dul ci dëgg. Rey bakkan ci dëgg nag mooy bakkan bi rey nit te tey ko ñu rey ko. Mais bakkan bi nga xam ne liir la, mu dugg ci biiru yaayam, war a génn, war a jaamu boromam, war a liggéey ci suuf, war a xamoo lan la war a nekk ëllëg, nga ne moom ci façon bu ñu ko munti dindee, même bu du sax ki nga xam ne parent moo ko violé. Bëri na ñuy bëgg avortement fekk sax du affaire viol, fekk sax borom dafa am jëkkër, mu ne sama doom bi dama koo nef, dama koy avorté. Man maanaam avortement bi daal, man ci sama gis-gis li ko indi mooy ni ma ko jàppee ci sama déggin, mooy ay nit la ñoo xam ne bokkuñu ak ñun gis-gis, te am na gis-gis bu ñu gis ci àdduna bi bu ko ñëpp dund ko. Ñu commencé ko ci fu sori nag, ci ay bëgg jigéen ñi nañ sori, nañ ko espace de nañ koy waxee planification familiale. Te loolu réussir nañ ci lu bëri. Te planning boobu tamit lim fi yàq ak a bëri, man ci li ma xam ci sax sama famille, ay xale yoo xam ne dañuy def planning am ci ay sérieux problème. Ba am xëy na am na ñu ci amul problème, loolu wóoruma, mais en tout cas Am na ay sérieux problème. Loolu tamit am nañ ci ay réussite yu bëri, ñu bëree bëree bëri. Yaa ma doon wax démb, rapport bi génn, nee nañ njaboot gi dafa wàññeeku. Te kanam la jëm, parce que xeex bi ñu ngi koy xeex di avancer, di gagner xel yu bëri, ñu leen di topp ñoom seen i bëgg-bëgg. Planification familiale, ñu jóge fa ni mariage précoce. Te mariage précoce boobu, li ci xaw a doy waar mooy ñu ne la ko amul 28 ans, 18 ans, 18 ans bu mu am jëkkër. Te ko am 13 ans, nga gis ñuy taxawaal yor ay carte, am droit jaay seen bopp, am droit joxe seen sexe. Foofu, maanaam foofu dafay nekk góom bu métti ci xol ko xam. Imaginez jigéen, li gën a cher ci li mu am, li gën a cher ci li jigéen am mooy sexe am.
Ay xale yu ndaw ñu yor carnet, ay xale yoo xam ne CM lañ nekk de, nekkuñu lycée de. CM lañ nekk, ñu yor carnet planning.
Voilà.
Man nii laa dem yërndu leen.
Léegi nag kooku dañ koo jox.
Mais yaay booy, foofu noonu ñoom bu ñuy nekk di wax loolu, est-ce que c'est par rapport ak li nga xamante ne xale bu jigéen bi mi ngi dem di am yenn relation si biti, wala est-ce que dafa fekk par rapport ak santé am la? Ndax xale lu 13 ans, est-ce que ndax ñi jaar ci grossesse xam na ni grossesse du xamante ni du nekk loo xamante ni lu yomb la, nekk na loo xamante ni dafa metti loolu sax, te jour bi ngay accoucher aussi c'est autre chose. Ñoom si li ñuy laajte mooy est-ce que xale lu 13 ans bi, buñ ko bàyyee heure boobu noonu ñu may ko jëkkër mu jëlee ci grossesse, est-ce que moom yaramam dina mën a tenir grossesse? Est-ce que moom yaramam dina mën a supporter bis bu waree accoucher? Ñoom bi ñuy wax, est-ce que ci cadre boobu la ñu xalaatee au lieu de ñi nga xamante ne dañ nekk ci mbedd bi di jaay seen bopp?
Très bien. Man côté boobu xalaatuma xale bu am 13 ans ñu may ko jëkkër mu sëyi. Loolu man xalaatuma ko sax maanaam. Mais dama ne li ñuy yéegal mariage bi ba 18 ans, ba pare ñu maye affaire bi dafa nekk ñaar yu mënut a ànd. Ba pare ñu mën a may ko am 13 ans, ñu ne ko moom nay joxe boppam. Maanaam loolu dafa métti, dafa métti ci xol. Mais nay protégé wu, nay maanaam na fowee li gën a cher ci li ko Yàlla jox. Xam nga Yàlla bi muy ne jigéen na sol yëre yu jot, na muuru, dafa am lu muy denc. Parce que toujours maanaam Yàlla li muy denc, li mu bañ nga laal ko, du ñëw rek ne la lii bu ko laal, mais da lay tëjal bunt yi nga xam ne mooy tax nga yegg foofu. Maanaam da lay protéger, da lay dimbale ba lim lay tere yow doo ko gis ba ci yegg. Maanaam njaaloo bi Yàlla teree njaaloo, dafa sant jigéen na sol lu jot, ba pare dafa sant, xam nga kër yi, xam nga papa sax bi la doom, xëy na doom bi am na façon colin bu mu sol. Da ngay dugg ci kër yi gis xale bu jigéen buy sangu ji, mu woddoo serviette bu yem fii, bàyyi ay weenam ci biti, papaam di ko gis, yaayam di ko gis. Léegi problème boobu, maanaam gis boobu, ay bunt yu ubbeeku, parce que bët bi mooy premier fenêtre bi gën a garaaw ci lépp loo xam ne li nit ki war na ko def.
Am na ay papa yoo xamante ne seen xel wayul.
Gàtt na.
Suñu xoolee xale bu jigéen bi rek da leen di fàttali seen xale ak yaay.
Voilà.
Am na kooku mos a.